Acca, salaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum chers amis internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen ziar, ñaanal leen jàmm, waaye sàkku ci yéen amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Nee naa leen bu ngeen gisee lii xam ne suñu yaay moo toog, la grande voyante, la grande guérisseuse, macha Allah, borom produit yu baax yi. Nee naa la moom kenn dootu ko présenté ci réew mi, ndax yaakaar naa ne boo nee seet moom kenn du laam-laamee Maman Talibé Cheikh na, boo nee wàllu ñaan moo ci mën, waaye produit yi tamit nee naa leen ñi nga xamante ne jot nañ koy utiliser ñooñu mën nañ cee wax. Yaa booy, dañ lay nuyu di wax rek ñii seetaan ne xawoon ngaa raar, yaa ngi woon ci sa ruq yaay, dangaa duggoon xaluwa wala ci lan nga nekkoon? Nit ñi namoon nañ la, laajte nañ la ba sonn. Maman, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa biir réew mi ak bitim réew, di nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi sama yaay Fall, yàlla na Yàlla guddal fanam moom bépp yaay. Maa ngi ñaanal sama wasila Cheikh na Cheikh Aya, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Maa ngi ñaanal ci lalu hôpital, yàlla na leen Yàlla génne.
Amiin.
Ba ñu dellu ci seen njaboot. Maa ngi ñaanal ci kaso yi, yàlla na leen Yàlla génne ba ñu dellu ci seen njaboot. Waa fan yi nag xaw naa raar. Xam nga loo gis rek li xale yi di wax naan njàng moo gis bër dajaa am yoon. Man nag bëruma woon bër bër boo xam ne damay tëdd di noppal, waaye damaa làqatu woon am ci ay bagages yu ma nekkoon. Bu ngeen seetloo depuis ci combat Ama Baldé bi ba tey génnu ma, yeneen combat yi fi xew yëpp génnu ma. Yàlla moo tëralee noonu ay mbiram. Nit ki mënoo ni à chaque fois damay visible ci kanamu nit ñi. Des fois dafa laaj tuuti ngay làqatu. Parce que tamit wax tuuti, liggéey lu bëri dañ ko soxla ci jamono.
Foofu laay ñëw sax yaay, xëy na comme niñ koy waxee saas rek, liggéey bi mooy bëri, appel yi day bëri pour ñi nga xam ne des fois dañuy wax sax ne que dangaa nakkaree jot, des fois ñu woo la duñ la jot, message yi day bëri, liggéey bi day bëri, da nga ciy nekk, des fois moo lay tënk ba ngay raar. Pour nga leeral ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy des fois.
Waaw, ñoom xam nañ loolu sax, parce que xam nañ ne Maman Talibé Cheikh na moom liggéey rek moo ko ñor. Lu dul liggéey ñoru ko. Te nee naa leen ba à chaque fois ku ci woote jotuloo Maman Talibé Cheikh na. Maman Talibé Cheikh na joxe na ñeenti numéro portable ak numéro fixe. Soo wootee ci bi insisté jotuloo ko, da ngay woote ci yeneen yi. Boo ma jotul di nga jot sama ay assistante, sama njaboot. Ñu yeggali, nga wax leen li nga bëgg, ñu yeggale sa yóbbante. Parce que tamit du toujours rek suñu wootee man lañ war a mën a jot. Quand même, parce que tamit wax dëgg Yàllante bi bu ñu def sax bu ñu nee karu jot ma sax xanaa ndax day fekk sax nag man kon aw ma lu may def. Ah, nañu góorgóorlu rek di insister ci numéro yi, incha Allah rabbi seen aajo dina faju.
Ayca, am na solo yaa booy, loolu benn leeral la woon rek, waaye dañuy xuus ci li nga xamante ne rek moom moo ñu tax a ñëw, njëkkee ko ci wàllu seet. Yaa booy, wàllu seet waxati nañ ci, waxati ci, waxati ci, mais du doy, ndax nit ñi saa su nekk dañuy bëgg di ñëw yaay ci seet lan la am, lan ban njëriñ la am si dundu doomu aadama, parce que ñu bëri dañ ne seet moom muy buntu seet ci nit ki ci jëmmam, lan la war a def si vie wam, lan moo ko dal, lan mooy ay jafe-jafeem, seet moo ciy jiitu. Kon seet saa su nekk bu ñuy wax rek duñ ko mën a romb.
Xam nga seet moom man amatuma lu ma ciy prouver. Waaye dañ ne wax waxaat du bari wax, da ngay déggal ñi déggul woon mbaa nga fàttali ñu fàtte rek ñi déggoon te fàtte. Waaye seet moom doomu aadama ak fi réew mi toll nii sax nag. Ah, dañoo war di seet suñuy mbir de. Parce que da nga naan tekk bàyyi sa bopp, fekk boobu nit ñi bàyyiwuñ la. Ñu ngi ci yow. Ba moo tax doomu aadama dafa war di seetlu. Seetlu bi nag dem leen ca ka ko mën. Néew ma leen ñëw leen ci Maman Talibé Cheikh na, mais dama ne leen dem leen ca ka ko mën. Ka leen doy. Mu seetal leen, wax leen seeni sarax. Ngeen def ko, Yàlla may leen jàmm. Réew mi pëccëxoo na, réew mi fuur na, réew mi lëj na. Fi mu toll nii moom doomu aadama bu ci nekk da nga war di seet sa yaram. Seet nag moom bu ngeen dee wër seetkat moom ba yem ci Maman Talibé Cheikh na, ah, daw leen tëdd sa nelaw.
Seet bu wér, bu wóor, bu leer.
Waaw.
Boo xam ne des fois nga
Duma la ne ku gudd ki, duma la ne ku njool ki, duma la ne ku gàtt ki. Dugg ci say problème wax la. Nga jébbalu, wax ji jeex tàkk.
Ayca, des fois nga seetal nit sax mu muy laam-laame ndax nit jaaru fa.
Waaw, moo tax ku ma xam duma la seetal nag. Loolu moom sama défaut la. Ku ma xam man duma la seetal. Mën nga ma topp 100 ans. Maman seetal ma, duma la seetal. Mën naa xëy nag am lu ma gis ci yaram, ma wool ne la génn sarax sàngam wala nangam wala nangam. Mais pour sànni la petta wala tiimal la ndox wala carte bi, seetal la, du ma ko def. Parce que day mel ni kon yow li ma la xam dama ñëw di la répéter. Man dama bëgg sax même nit sax soo may boole ak moom, boole ma ak moom nga génn ci, bëgguma intermédiaire. Yaa ngi dégg? Génn ci ma seetal la. Te boo ma booleeg nit seetal ma, nit kooku day xam xel ni man mi waxoo ma dara, parce que dinaa la waatal ci waatu Yàlla bi gën a sell. Te gën koo nangu. Muy billaahi wallaahi wa taalaahi ni kenn waxuma dara. Waaw, parce que damay bañ seet ngay am xel ñaar. Dama ci am kaa, amati ci kaa. Parce que dañ ma boole woon ak nit. Ma seetal ko, wax ko li ma gis yëpp, wax ko ay saraxam. Mu dem daat ni ki ko, mu dem wax beneen nit ni ko Kii munul dara. Parce que seet bii mu ma seetal nii, ki ma fa yóbbu moo ko expliqué sama problème, parce que waxtaan na ak moom. Kooku ni ko tee ngaa bañ a wax loolu, comme doyloo nga ko ba dem fay ko mu seetal la rek, defal lim la wax. Mu ni ko dil la. Ñu toog quelque temps rek, la ma ko waxoon ne dina la arrivé, lépp dal ci kawam. Mu ñëwaat, ma ne ko: "Yow, lan moo tax ñëwoo woon?" Mu ne ma: "Mais du ma la fen, dama amoon xel ñaar kani diw mi ma fi indi daf laa wax samay problème." Ma ne ko: "Billaahi wallaahi watallaahi, waxuma dara." Mu ne ma: "Léegi nag d'accord naa, jàppale ma, parce que maa ngi dugg ci lii, dugg ci lii, dugg ci lii." Ma ne ko: "Bisimilah, aywa." Loolu moo tax su ma la xamee moom, bul sax sonn, du ma la seetal. Samay bokk ak ñi ma jege ñëpp nee na man damaa bon ci sama seet, fekk loolu lay daw.
Ayca, yaakaar naa ne yaay, loolu leer na naa ñi, amul lenn luñ ciy teg. Dañuy wax itam ci wàllu papier. Yaay, macha Allah, ñi ngi ci dimbali bëri na, ñi ngi ci jàppale bëri na partout dans le monde. Tey ñu bëri bu ñu amee ci yenn facilité génn réew mi, sa loxo jugu ci li nga xamante ne yaa ngi ko ci yëngu, muy lu wér a wér a wér. Yaay, mën nga ñu ñëwaatal pour ki nga xamante ne kon moom moo bëgg a gën a am papier bu gaaw, bëgg a déposer, bëgg mu gaaw, wala ki nga xamante ne moo nekk foofu bëgg a déposer, bëgg fa am nationalité, wala bëgg fa am yenn daraja yi wala yenn makaama yi ci entreprise bi, si yenn entreprise yi tey. Yaay, kooku noonu tey.
Yaa ma fàttali ci papier. Dafa am ku may waxal, su ma neexoon damay tudd turam. Mais du ma tudd turam, damay wax sutura, ndax xam naa ne mi ngi may seetaan, ndax vidéo bu ma dugg suivre na ko, ndax ci vidéo yi la ma gisee. Yow mi nga xam ni defoon nga Espagne 5 ans ba découragé ni da ngay ñibbisi, Yàlla jotale la ak man, ma defal la nga jot sa papier, am sa CDI, war maa fay sama xaalis. Su ma lay woo nga may requête, su ma la envoyé message nga may vie, doo ma tontu. Xam nga, xam naa, taalibe Cheikh na xam na fa ma jaaroon ak yow ba ñaan suñu boroom. La ma la ñaanal suñu boroom nangu ko, mën naa faa jaaraat ak yow. Bala nga amoon nga ñàkk ko. Waaye nag yaay laa, yaa ngi may seetaan, dangaa abonné bépp site bu may dugg, danga faa abonné. Xam nga bu baax li ma lay wax, te sama interview ma bii ma def di nga ko seetaan. Soo réagirul beneen interview, damay tudd sa tur, joxe sa adresse, joxe sa turu yaay, parce que tamit am na yoo xam ne c'est trop. Mënuñu ñaankat bu la lekkalee dërëm, nga wër àdduna juróom-ñaar.
Joobe ko.
Ni lekkal na ma. Wala mu defal la lam la defal sax yéex. Nga ne lam ma defal gisuma ko. Te yéen bu leen defalee, man mi ko bañ ba ni la duma la fayeeku sa sarax, te képp ku ma defal sa sarax dama koy vidéo yónnee la, wala ma film ma photo ko yónnee la. Defal la, taxaw ci say mbir bëgg a gis, ñëw ni ma gis naa. Man de alhamdulilah, nga ne ma bu weer wi deewee lañ waxante woon danaa ko def. Jëlatuma téléphone, su ma ko messager du ma wuyu. Te bu doon ñun ñaankat yi ñun ñoo ko def, bépp télévision wala bépp rajo danañ fa dem. Ndax yaa ngi may dégg?
Yaay, mu mel ni ci biir métier bi kon am na jafe-jafe yoo xam ne
Ma ni la ni ñuy wëree naan sëriñ yi triant la, ñoom client yi am ñama ko sañ a wax ñoo gën a triant. Dangay am sa problème, ñëw ci nit ki, mu bàyyi ay nelawam, bàyyi njabootam, dugg ci àll bi, lu mu la war a defal mu defal la ko, Yàlla jaarale ko ci loxoom, aajom fa. Est-ce que xam nga ñun ñaankat yi bu ñu joxoon suñu gëdd, ñun tabax nañ ay château? Est-ce que xam nga loolu? Ñun bu nit ñi di nelaw duñu nelaw, bu nit ñi di lekk duñu lekk, bu nit ñi di doxi seen soxla duñu doxi suñu soxla. Ñu ngi concentré wu ci ñaa yaay soxla jaam yi.
Soxla doomu aadama.
Mais noonu lañ ñuy woree. Te nag dañu am nag ñàkk ngor goo xam ne ñàkk teggin goo xam dañ lay woo ni la gis naa. Photo kayit yi yónnee la, dem ci seen béréb ba ñuy liggéey, def la appel vidéo. Ni la bu weer dee dat sàngam naa jox li ñu war doon, nga toog di yàq bëli, ñu war la. Boo leen di woo dul jël, soo leen messager duñ la tontu.
Du wàllu gor.
Te bu ëllëgee bu ñu amee problème, jéem a changer profil, changer numéro, joytu di la jéem a woo. Waaye nag kaay ma wax la, barke Cheikh Mohamed Fadel, barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, barke Cheikh na Cheikh Aya, barke Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, ku ci lekk sama dërëm di nga ko génne. Man taalibe Cheikh na Cheikh Sadou Abi, ku ci lekk sama dërëm di nga ko génne. Ndax man li may def dama ko boolewul ak daray tappale, man damay jàppale jaam ñi ca Yàlla tax. Ku ci lekk sama dërëm di nga ko génne. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Te képp ku ma ci jël sa dërëm, man lekkuma sa xaasu nit. Man sa sarax laa lay laaj. Des fois nga wóolu joxe, des fois nga bañ a wóolu doo joxe. Yaa ngi dégg? Te sarax ba su ma ko defee dama lay seedeel lépp lu ci topp, dama la koy defal li sabilillah ba nga gis. Da ngay gis sax koo defal saraxam laa nga yëg ko yónnee ñaan, mu wool ni la mais dama laa yónnee sama xaalis. Jox ma sama xaalis te muy sarax nga defal ko ko mu gis. Suñu lii li ci nekk kenn mënu la koo wax.
Des fois yaay, nit yónnee leen xaalis comme yi ngeen di def seet yi, yónnee ko ci benn kii, ngeen seet ba pare ñu wëlbati ko retiré waat
Chaque jour avant maa yeewu. Avant maa yeewu, man damaa yéex a yeewu. Dañ ma daan dugalal code Western Union wala Ria. Daat ni ma dans tant de minutes nga ko mën a jël.
Waaye damaa yàkkam seetal ma, su ma ko seetee pare ñu bloqué ko, duma ko jotati. Wave mii, Wave mii damay tudd tur, dañ lay dugalal Wave, ngay gis xaalis bi ni leen gis naa ko, commencé leen a seetal, ñu retiré Wave ba. Moo tax léegi man ku ma dugalal Wave, bala ma laa seetal damay transféré Wave ba ca beneen portable.
Moo gën a wóor yaay, Sécurisé.
Ndax daa ngi may dégg, nëbbu ma ko. Soo ma dugalalee Wave, bala ma laa seetal dama koy transféré feneen ba nga xam doo ko mën a génne. Soo ma dugalee Ria, bala ma laa seetal dama koy génne. Soo ma dugalee Western Union, bala ma laa seetal dama koy génne. Keroog am na ku ma dugalal Ria fii guddi, insisté ni ma naa ko seetal, ma ni ko mënuma laa seetal ndax Ria yi dañu te dëgg ba suba mu mer ni ma sarax naa la xaalis bi te Yàlla rek tax. Ma ni ko jërëjëf, yaa ma ko may, mu naa man ko jërëjëf. Xëy ni sama doom génne li ma Ria bi, mu génne Ria bi, ñu envoyé ko message ni génne naa ko, mu woo ma téléphone léegi seetal ma parce que génne nga Ria. Ma ne ko yaa ma ko mayoon. Soo bëggee ma seetal la da ngay fayaat. Taalibe Cheikh, ma ne ko amul taalibe Cheikh na. Yéen lan mooy seen problème?
Waaw.
Lan mooy seen problème? Yow nga dugal nit ki ni la dafa guddi, mënu ma ko génne, ngay insister. Su ma ko génne woon, su may pare mu koy annulé parce que ci portable am la ko dugalee. Mu mer ni ma may naa la ko te Yàlla rek tax, bul ma seetalati. Ma xëy génne ak moom, ma ne ko yaa ma ko mayoon. Ñaanu ma la ko. Gis nga nit, man nag il faut tuuti nag fan yii moom damay changer tuuti stratégie parce que ni may waxee ak yow ni sama xol neexul. Parce que da ngay dimbali nit ñi te Yàlla tax, ñu def ni yow bëgguloo dara, dof nga. Xam nga lu ñu xam, ku yëy guro di buujal yori béjjën di dof doflu, nga ñëw ñu fayeeku la millions yu bëri, daat ni la day am. Fàtte ni Yàlla am na. Man mii di wax, insha Allahu rabbi, bu neexee suñu borom, tàllal Yàlla suñu loxo mu may leen li ñu bëgg ak samay morom respecté wuñu. Te seetkat bu leen fi yàq nañu réputation seetkat yi léegi ba ku toog ci internet damay seet sax duñ la wóolu. Te xamuñu ni ñëpp duñ benn. Te fekk nag ca ña ma ko war a wax ñoom ñoo gën a trian. Waaye damay wax leen de, le message laa lancé: képp ku ma liggéeyal nga gis ni ma la liggéeyal, tëdd ci sama xaalis joxuloo ma ko, barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi di nga raamaat ci samay tànk. Loolu man maa ko wax.
Ayca, yaakaar naa ne loolu leer na, ngeen bàyyi si xel bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéenay faral di ñëw ci ñoom, ndax nee naa la jafe-jafe doomu aadama yi donc moo tax mu toog fi. Donc boo gisee sa résultat si li nga xamante ne yaa ngi ko doon wër, war ngaa def nag yëfu gor, mooy li la war sa digganteeg moom itam nga dox ci ba mu mat sëkk. Yaa booy, du ñam foofu de, wàllum papier yi fan la nit ñi mën a jaar?
Ku bëgg, ku fekkente ni yow yaa nga Europe, mu leer la ni yow mii actuellement da nga toll ci dugal papier, ngay ragal dugal mu am gàllankoor, wala nga am papier booy liggéey lijjanti fi Sénégal mu war laa complété, mu dëgër fii, wala nga defe ni boo dugalee duñ la may, wala nga bëgg contrat, ñëwal ci Mama Taalibe Cheikh na. Xam nga ñaata fan laa lay àppal? Du mat 3 mois. Bu soobee suñ borom, bu ñu defee li ñu war a def, du mat 3 mois.
Yaay, yemul ci tukki bi rek de, même ci entreprise yi, yenn société yu mag yi.
Muy Sénégal biir réew mi, muy bitim réew. Képp koo xam ne da nga am sa CV wala nga am sa demande d'emploi wala lu mu mën a doon mu taxaw, wala nga nekk Europe bëgg nationalité, wala nga bëgg CDI, wala nga bëgg dugal contrat sax ñu defal la contrat temporaire mu dëgër, ñëwal ci man. Incha Allahu rabbi. Bu soobee suñu borom, bu ma la defaralee li ma lay defaral, bu soobee Yàlla, 3 mois dootoo ko am te percevoir sa salaire.
Ay ci am na solo.
Barke Cheikh Mohamed Fadel laa koy giñ. gis nga xam nga ñoom ku ñu gëm kuy dof dof, waaye bu li yëngal ci luy nelaw ci man buñ ko yeewaay.
Yaakaar naa yaay. Ay ca yaay, dañuy yem foofu rek. Kan moo tooñ sama yaay?
Non, damaa mer de, ki maa lekkal sama xaalis de. Defe ni dem na.
Ayca.
Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh boo paree dama leen di jox numéro ngeen xool ko.
Ayca yaay, am na solo. Kooku dina la fay force yaay, par force lay doon. Aca ñu wéyal yaa booy rek wax ci li nga xamante ne moom mooy wàllu kaaraange. Yaay booy, damay insister foofu bu baax a baax, kaaraange, kaaraange, kaaraange yaay, ñetti yoon. Jamono toll na foo xamante ne nit ñi yaay kenn bàyyeetul kenn, kenn bëggatul kenn avancé, kenn yéeneetul kenn jàmm, kenn muccatul yaay. Kortu yaa ngi fi, liggéeyaate yaa ngi fi, lu ne am na ci réew mi. Nan la mën a nit mën a def yaay ba aar boppam, aar boo xamante ne day mucc ci nit ki nga xamante ne mi ngi jéem ci moom lu bon?
Gis nga jamono léegi ji, kenn bëggul kenn, ku ci nekk sa bopp nga bëgg. Kenn gëmul kenn, ku ci nekk sa bopp nga gëm. Ba moo tax na dañoo defe ni Yàlla amul, tax ñuy def li ñuy def. Jamono léegi ji, ku mystigul ñu mystique la. Ku aarul sa bopp, bu soobee Yàlla di nga weeru. Ndax di nga wut social, ñu teg la ci écran bi nga ni doñ. Wala nga muñ ba mënatoo muñ nga wax.
Ndeysaan.
Nañ leen def kaaraange, nañ leen jël sangat bi ma leen di proposer, nañ ko jël. Sangoo sangat boo xam ne ku la liggéey dee. Boobu neex na.
Jar na ko.
Wala nga jël balu tànk bi, ku la liggéey mu dellu ci kawam. Loolu leer na. Comme jamono ji moom léegi moom kenn bëggul kenn. Da ngay gis benn maam Saliou muy dem, nga ne lu tax muy dem. Xale Medina bi nga xam ne barki dem la mu fi romb di sol daal plastique. Tey mu yor site internet, site internet bu yàggee mu am télé naa dama ay yeelam.
Pour lan? Xanaa Maam Saliou yaayam soleil la ko bootee. Wala dafa àbb mbootu.
Ndeysaan.
Maam Saliou nag li ma koy digal mooy mu gëm boppam. Ndaw day gëm boppam. Mag day gëm boppam. Nga jamono léegi ji, gëmal sa bopp, nekk ci li nga nekk, aar sa bopp. La sëñ Fallou Mbacke ni woon, ku takkuwul ñu takk la. Ku sanguwul ñu sang la. Da ngay takku, da ngay sang. Pour nga mën a mucc. Kaaraange am na fi. Ku bëgg kaaraange, boo ñëwee ci Mama Talib Cheikh na mu defal la kaaraange, incha Allah.
Boo xam ne da lay musal ci kortu ak lépp.
Lépp, ngelaw seytaane, ngelaw lu ñu la sànni, liggéey, lépp la lay musal. Lu jógewul ci Mawlaana tabaraka wa taala fi la lay bàyyi.
Mënul si yow dara.
Incha Allahu rabbi.
Ayca yaa booy, nga ñëwal ma sarax. Mu mel ne yaay, sarax lu am importance la ci dundu doomu aadama, waaye ñu bëri xamuñu ko. Sarax.
Yaa ngi laal daj dëpp ki nag. Yeggaleel sa question, dama laa daj.
Waaw, dama ne sa ci sarax rek, wàllu sarax importance Sama yaay tey daa aalu.
Yaa ngi laal daj dëpp ki nag. Sarax moom bu ma ciy wax duma pare. Ndax dégg naa ñu ni dañu sarax day dem ba boobu je touche du bois, boo waree xëy dee, boo saraxee ñu xëcc saw fan. Sarax dafa baax. Sarax day ubbi buntu wërsëg. Sarax day yokk imaan. Sarax mën ngaa soxla dara tey di ko lijjanti mu dëgër, ñu digal la sarax nga def ko, Yàlla ubbi sa buntu. Nga dem loolu sotti. Sarax. Xanaa xamoo ñàkk am doom sax nga saraxee nga ëmb.
Nga sarax nit gémmiñam barkeel, nga am benn jaf mu ñaan rek mu
Dama am benn anecdote ci sarax. Sama vidéo yu bëri dama ko jeex parce que dafa ma marqué. Dafa am benn xale bu jigéen bu dëkkoon Caaroy Géej, mi ngi may dégg. Parce que man moom sama ay internet fu ma dugg ñu ngi may xool.
Ndeysaan.
Yàlla dogal mu yàgg a jànqu nag. Dem ba am 30 ans amul borom kër, am ku ñëw di ko bëgg. Waxtaan si ba joxe may gu njëkk. Ba ñu jàpp bés, waaj a dem tagg téléphone bi.
Ndeysaan.
Woowatu ko, su koy woo mu koy coupé, gisatu ko, déggatu ko, am jaaxle daal ba yëf yi jub si. Gisul waa ji, mu woo ma téléphone. Ma ni ko billaahi wallahi watallaahi, ci écran laay wax, li may wax bu dul dëgg, lépp lu ma am ci imaan Yàlla na ko Yàlla rocc. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bou Abi. Ma ni ko xam nga lu ma lay digal? Ma ne ko ñetti ndabal laax. Mu ne ma nu ma koy def? Ma ne ko togg ko jox ko ay xale ñu lekk, raxasoo loxo ga ca raxasuma wis ko seen buntu kër. Waa ji dina ñëw. Nee na ba mu toggee laax bi taaj ko, xale yi lekk ko, mu raxas bool ni cas ndox mi. Nee daf ko ni waaw rek gestu gis xale bu góor bi. Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi. Sama jàmbaar. Sarax la. Parce que dañ ko dàqoon. Daf ko woo. Ndax yaa ngi may dégg? Ci saa si la ma woo ni ma meer, ma ne ko ah, mu ne ma waa ji ñëw na, ma ne ko ana, mu ne ma mi ngi nii toog, ma ne ko dangaa def sarax, mu ne ma maa ngi nii door a pare sarax bi, damaa pare di tuur ndox mi rek ma seen ko muy ñëw. Yàlla sarax ba dafa ànd ak dogalu Yàlla. Mais Yàlla nag moo ne ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma dolli leen. Te sarax ak ñaan da di wàllu jullit. Sarax ak ñaan da di wàllu jullit, nañ leen génnee sarax yi tey ñaanlu. Xam nga lu bon ci ñaanlu? Rayal ma diw.
Def lu bon.
Kortal ma diw, tasal ma sëyu diw, naatoo mi, aaral ma sama bopp, aaral ma sama njaboot, defaral ma loo xam ne sama wërsëg daf may lewet, ma mën cee jot. Bu ma gisee ku naan damaa yor sangatu xaalis, man est-ce que xam nga bu ma amoon sangatu xaalis dootuma toogati fii.
Ak yaay ñi naan boo leen joxee 300 000 ñu defal la ko ay millions.
Ñoom xëj na mën nañ ko, man mënuma ko. Sangatu xaalis su ma ko amoon du ma toogati ci écran bi. Xam nga tax ma toog fi? Yokk sama visibilité, bëgg nit ñi ñëw ma jàppale leen ci xam-xam bi ma Yàlla may. Ñu jàppale ma ci seen koom, ñoom tamit weccoo la. Ndax yaa ngi may dégg? Sangatu xaalis su ma ko amoon maa koy sangoo. Barke Seydina Muhammad, bala ma cee dàq kenn maa koy essayé ba pare. Nit da nga koy génnee sarax. Defal ko sangat, cat li ci yaramam génn. Li ko empêché génn. Lu mu laal mu mën a yomb, mu am xaalis.
Muy ubbeeku.
Mu ubbeeku. Ndax yaa ngi may dégg? Nit ñi ñoo war a bàyyi dof doflu gi ñuy dof doflu. Ñu di leen nax, ñu d'accord ci ñu di leen nax. Comme li may wax, ma ne man ko am sama pegg bi 3 weer te sa aajo fajuwul, demal. Neexaluma la. Bu dee say milliards nga yor sax yóbbaale ko.
Xanaa looloo leer.
Ndax yaa ngi may dégg? 3 weer suñu relation am ko te sa aajo fajuwul, demal. Ndax yaa ngi may dégg? Xam nga naxaate bi lañ war a bàyyi. Ak nax suñu bopp. Gis nga nit boo defee da ngay nax ni naxoo ni sa bopp ngay nax. Naxaate bi lañ war a bàyyi. Fii li fi nekk ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Ñi gàmmoog ñi raas déem ñëpp xam nañ ko. Waaye nag ku nangu ñu raas sa déem dem booleeg seen déem yaa xam.
Yaa xam.
Yaay, leeral yi leer na naññi naññi naññi. Wax nee naa la li fi nekk fii ci xam-xam, bu ñu ko doon wax du jeex. Waaye yaay, balaa ñuy tëj, mënuñoo bañ a wax ci li nga xamante ne moom mooy produit yi, sa produit yi nga xamante ne macha Allah, ginnaaw ba nga nekkee grande voyante et guérisseuse, comme ni nga ko waxee rek, nga yor produit yoo xamante ne yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi bu baax a baax a baax. Yaay, muy beneen wàll boo xamante ne comme ni ma koy waxee rek, maman Talibé Cheikh na moom mooy général. Képp ku fi ñëw, non seulement say jafe-jafe dina saafara, waaye lépp loo xamante ne jàngoro la itam, nee naan da koy dindi. Yaa booy, ñu bàyyi la nga ñëw ci produit yi.
Produit yaa ngi nii pour góor. Góor boo xamee da nga am impuissance sexuelle.
Yaay, muy lu sonal nag suñu mbokk.
Waaw, dafa am léegi, waaw.
Dafa bëri.
Kiris koros gi, check down gi. Saw ci mbedd. Ak mballu gi. Dong. Ak tamit dama Yàlla jéggal ci kilifa yi may seetaan te sama yaram dafa daan jël jigéen def ko añ, def ko reer, def ko ndékki. Góor da nga économiser sa bopp. Jigéen ñi da nga économiser sa bopp. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Moo tax impuissance sexuelle léegi xale 19 ans yi nga xam ne ba àddunay baax 18 at nga yëg sa bopp. Léegi xale 19 at yi ñooy am impuissance sexuelle. Ba pare seen awra tol nii. Ndax la ndax mballu gi.
Foo bu bëri.
Ak fowum jigéen mi. Moo fi am ak check down. Ndax yaa ngi may dégg? Bu njëkk ba jigéen dañ la doon wax naan la sa silib bu ko weer bëccëg, ndax am na bët yoo xam ne buñ ko gisee dootoo am doom. Góor ñu naan la sa njiit laay bu ko di weer bëccëg, ndax am na ñoo xam ne buñ la gisee da ngay yoom. Waaye léegi silib yi duñ waxuma la lool, dañ koy génnee, dañ koy wone, ñoom ñoo koy wone. Ñoom ñoo koy wone. Waaw, te bala may dee nga gis xale bu góor bu check down, silib ba ñëw ba ci rëddu fata farata yu fëq mbaa mu takk lu bon. Bu ko defee ñu check down di waatar waatar yu wéy, defe ne ñoo rey gaynde ga. Bu ëllëgee impuissance ñëw. Ma indi leen solution. Comme ñoom samay doom lañ, mënuma leen a seetaan. Yàlla baax na, ñu jéem cee jàpp. Bu ma reeloo sama la laay wax.
Yaay.
Yaa ngi yàq sama interview bi.
Yaay, baal ma, baal ma yaay.
Ma indi leen solution muy bii produit bii nga xam ne moo tudd miracle Mama Da nga koy diw sa awra mel ni ku koy foroote.
Talibé Cheikh na.
Ndax yaa ngi dégg?
Mu jox la longueur bi nga bëgg.
Jox la longueur bi nga bëgg.
Ak taille bi nga bëgg.
Ba pare dëgëral ko.
Gën a dijj, gën a dëgër.
Sa soxna du gaaw a wàcc.
Actif.
Te da ngay yëg bànneex.
Ak seddaay bi.
Waaw kay, mi ngi nii, mi ngi Miracle bii pour xale yu jigéen yu jeex.
Ñàkk ko am wóorul, wuti leen ko gaaw.
Gis nga bii, céréale am day am. Yaa ngi dégg, damay defar céréale, damay defar diw boppam.
Céréale pour ñu bëgg prise de poids.
Waaw.
Waaw, mi ngi
Céréale am day am. Ak tamit damay defar diw boo xam ne pour perte poids la. Dinaa ko Waaw, du ma defar tee de.
Waaw, tee minceur yi. Diw ngay
Man nee naa la, man bu nit ñi génnee baa damay génn siin.
Waaw, yaay Mama Talibé Cheikh.
Déggoo ma de, buñ ma nee nooy waxee siin te neewoo baa, man leen baa siin.
Waaw, mën naa ne.
Waaw, dama ciy génn, génnuma tee de, dinaa ñëw. Ak li may ñëw surprise lay doon.
Ayca, kon xaar leen surprise Jeex na.
Ci décembre bi cadeau laa leen koy jox. Bii damay génne diwam, génne aussi tamit céréale am. Diw bi maye karaw, céréale pour prise de poids. Dinaa indi aussi tamit diw bi dindi leel ak mais pour jeexalaate. Bii day maye ween, day maye.
Bii mooy chirurgie yaay, bii mooy fesse ange. Chirurgie laa ko tuddee.
Waaw, noonu kon baax na.
Chirurgie laa ko Mi ngi noonu.
baa ngi nii, dégg ngeen? Jigéen ñi. Waaw, ñu dem nag ci suñu jamono ji sax léegi, du ma ne suñu yaay ak suñu papa yi, àdduna bi ñëpp a jabet léegi. Da nga gis liir bu juddu sax, ñu dem def test, ñu ne dafa jabet. Waaw, miracle jabet baa ngi nii. Bi maa ngi ko tuddee nag moom, bi moom bàyyi rek ma tuddee ko miracle vite fait.
Vite fait.
Waaw.
Gën a gaaw, gën a wóor.
Waaw. Saliou, yëkkati sama bant bi, ci interview bi la bokk, loolu du dara, tegal nii. Bu doon télé la da nga koy wax, tegal. Waaw kay.
Ayca.
C'est bon, baax na. Waaw, yaa ngi dégg, bii mooy tee miracle diabète. Da nga koy jël. Boo ko jëndee, dinaa la wax mode emploi bi, wax la ni ñu koy jëlee, nga jël ko. Bu soobee Yàlla bi 15 jours. Boo demee docteur bi ni la ku la waxoon da ngaa suukar. Pareew ma de, damaa indi sama fas yi nga xamante ni tukkaloon na dëkk bi te dina tukkalaat dëkk bi. Muy fas yi nga xamante ni ku am doom ju mel ni Adja Fall bëgg laa të, ngay bañ mu indil la gàcce.
Mbaa mu mel ne soxna May.
Waaw, fas yi ngay jël takkal ko ko ci ndiggam. Muy màgg ngay yokk, muy màgg ngay yokk, képp ku ko joxul can du mën ci moom dara.
Yaay, lii est-ce que xam nga ne jigéen ñëpp a ko war a am?
Fas yi dama koy joxe ba Europe partout.
Ah, ñii ñëpp a ko war a am.
Képp ku ko joxul can du mën ci moom dara. Fas yi, sa doom fii ak mu ngi ci ndiggam, na sa xel dal, bu yeboo mu fanaan ci digg mbedd mi sàgganu teg ci. Ku ñëw yéegi doo mën ci dara. Bu soobee suñ borom. Waaw, yaa ngi dégg, ma indiwaat yeneen fas yoo xamante ni pour ndigg yu metti yi ak tànk yu tàng di ruux yi. Mi ngi nii. Képp ku ko takk, bu soobee Yàlla mu bàyyeeg yow.
Di nga tàggali ko douleur.
Am na qualité bu muy àndal, waaw.
Ay.
Dañ la koy jox. Gis nga bii fasu bayre la, moo ànd ak butéelu cangat bii. Bayre.
Benn yoon ngay sangoo sangat bi, jël fas bi takk. Ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, dana la mbamb ne saxaaru Bamako.
Déedéet kay.
Foo tollu dégg ci ji, incha Allahu rabbi. Waaw, tey nag loolu laa leen indi loon. Ba beneen yoon rek ci beneen numéro.
Li duuf si nag li yëpp xajul ci cin li, macha Allah.
Ay bagaasam Xajul ci benn Waaw.
xam-xam bi du jeex. Ndeysaan, yaayu daara yi. La grande voyante.
Billaay ndeysaan.
La grande guérisseuse. Nee naa leen saa yoo génnee coow li yëngu. Saa boo génnee dëkk bi yëngu.
Xanaa du may borom 20 turandoo yi.
Waaw, mi ngi noonu.
Mama Taalibe Cheikh.
Mama Taalibe Cheikh na, yaayu daara Barke Billaay.
yi, borom orphelinat yi. yaay néew gi doole yeeg jirim yi. La ilaha illallah, bu ma seetul woon sax doy na.
Yaay tàggoo.
Bu ma seetul woon sax doy na.
Boo seetul woon doy na, social bi nga dëkkee rek doy na.
Wallaay ndeysaan.
Ay cay, waaye yaa booy ñëwoon nga foofu sànq sax, balaa ñuy tëj rek ñu wax ci actualité. Bokk na ci actualité, dañ koy tënk rek ak wàllum korte bi. Gis nga ki nga xamante ne jot nañ koo gis muy Mara ak jafe-jafe yi nga xamante ne am na ko mu nekk ba bitim réew. Yaay, loolu lépp soxor moo ko tënk.
Loolu nag ndeysaan dañoo fàtte, waaye ci biir émission bi la waroon a dugg. Gis nga Mara moom, bu ñu woowoon médecin bi gën a xarañ ci àdduna du gis feebaram. Mara dañ ko kort, te gis nga kort foofu mu nekk ni dégg, buñ ci dugul dina daw dawaan ci moom, day bouger. Buñ ci jugul korte bi day bouger, te bu bouger am na foo xam ne bu ko laalee rek dana ko lor. Yàlla nañ Yàlla musal ci nit ku bon. Mara de lam nekk bitim réew ma jommal, waaye bu nekkoon ci biir réew mii, ah, doom dana neex ndeyam. Waaye maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may tan. Te nit ñi nañ bàyyi soxor, nit ñi nañ bàyyi iñaan. Kenn mënta lekk wërsëgu kenn. Kii ndawal Yàlla la, ndeyam yaakaar ko, baayam yaakaar ko, ñu fekk ko fa mu nekk def ko li ñu ko def. Yàlla nañ Yàlla musal ci ku xam lu ñu xamul. Bu incha Allah rek beneen numéro ñu ñëw ci combat yi fekk mu gën a jege si.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu. Kooku mooy suñu yaay Maman Talibé Cheikh na. Comme ni mu ko waxee rek, du yam fii, ndax nee naa la li mu yor si xam-xam du jeex, ba tax na saa su nekk rek dañuy ñëw di leen ci indil. Su ko defee rek kon numéro yi day jàll à bas de l'écran pour yéen ñi nga xam ne yéen a ko yittewoo. Képp ku ko woo, foo mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, incha Allah di nga jokkoo ak moom, sa jàngoro dina saafaraw. Waaye pour produit yi itam, boutique bi mu ngi fi, boutique bi nga xamante ne moom mooy Miracle bu Maman Talibé Cheikh na. Produit yi mu fi wax yépp disponible na, bépp bu ci waay soxla rek, soo wootee si numéro yi, incha Allah di nga ko am. D'ici là, woy leen di topp Medina TV si ay programme am. Su ko defee dara du leen rëcc d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.
Incha Allah.